Ul Xaq ca Sébikotane moo leen di may seen xadis de jour, ngeen di ko ànd ak Sëriñ Cissé Touré Alxuraan.
Waaye Aïcha, man daal sama doom dama kaa bëgg a yóbbu daara mu jàngi. Daara bu baax nag laa ko bëggal, boo xam ne dafay nekk ci ay conditions yu baax.
Sa jaaxle jeex na. Xanaa yëgoo daara man Baxul Xaq ci Cité Alquran? Ba mu fi ñëwee ba léegi la xelu waajur yépp daal.
Jërë ngeen jëf, mbokki Sénégal, jàkk rek jaaxle jeex na. Ginnaaw ba daara man bawul xaq ñëwee si mim réew, bépp waajur bu si bëgg sa doom jàng alquraanu karim bi ba ne ar mokkal ka ba ne nër, jàng diineem, bari xam-xam, xam li Yàlla wax te di ko waxtaanee, maa ngi lay xelal nga dem si daara man bawul xaq. Daara man bawul xaq dinañ la tee sa doom, yaral la ko ni ko bëggee si anam bu mucc ay. Ginnaaw la bëgg sa doom jàng français ba tey mën na ne. Ma ne la internat daara man bawul xaq, xam-xam bu wóor lay def si xale mu màggaale ko di ko doxee ànd ak yar gu mat sëkk. Jiit la di Serigne Cissé Touré alquran. Déggal loolu, Sénégal yépp daal di ànd ngir di ko dàqantele tur boobu ndax alquranu karim bi nga xam ne moom lay def si dënd xale yi andi see.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ànd ak yéen ci seen xadis de jour, ànd ko ak seen sponsor boobu di Manbaul Haq. Yàlla def jàmm ci biir réew mi, waaye def ko ci mboolem àdduna bi yépp. Mbas mi lambe àdduna bi, Yàlla na ko fi Yàlla jële ci ni mu gën a gaawe. Ñi nekk ci ay xat-xat, Yàlla na Yàlla génn ci xat-xat yooyu. Seen xadis de jour: an Abi Hurayrata radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: baadiru bil a'mali fitnan ka qita'i layli muslim, yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran, wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran, yabiicu diinahu bi aradin min addunya. Rawahu Muslim. Mbokk yi, xadis bi Abu Hurayrata nee na sallallahu alayhi wa sallam nee na: baadiru bil a'mali fitnan. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen gaaw gaawantu ci jëf yu baax yi, ngeen gaawantu ci jëf yu baax yi. Ndax lan? Fitna yi mi ngi mel ne comme dog dogu guddi yi, guddi yi, lëndëm gi ni mu nekk ay pàcc, noonu la fitna yi mel. Nee na nag nit ki dana xëy doon ab jullit, gontu doon ab yéefar. Waaye nit ki dana gontu doon ab jullit, xëy doon ab lan? Ab yéefar. Ndax lan? Sallallahu alayhi wa sallam nee na: yabiicu diinahu bi aradin min addunya. Rawahu Muslim. Nee na loolu nag li koy waral mooy nit ki dana xëy doon ab jullit, gontu doon ab yéefar, waaye dana gontu doon ab jullit, xëy doon ab yéefar. Ndax lan? Dafa jaay diineem, dafa jaay diineem bi aradin min al dunya, ci àdduna, ci gaar-gaar yi nga xam ne si moo ne ci àdduna. Kon nit ki dana toll foo xam si ne jamono day metti metti woor boo xam ne si am na ñoo xam si ne dañuy jaay seen ngor, jaay seen diin. Mbokk yi, sallallahu alayhi wasallam fii day jàngale na nit ki mën nay def lu baax. Koo xam ne si ne am nga man-man bi, jiimal ba ngay am man-man ngay def lu baax balaa fitna yee ñëw. Mbokk yi, fitna yi gis ngeen ko, boo jógee ci lii jàll ci léegi, gis nga ci corona bi, ñi manoon lu baree bari, lu waay manoon mënatoo. Képp koo xam ne si ne Yàlla mayoon na la alal, nga def ci la nga cay def, nga am société boo xam ne si mi nga doon dox, nga ciy liggéey di ci jaamu Yàlla, profito balaa tële dee ñëw. Nit ki bu fekkee ne am na, na ci def balaa ñàkk a ñëw. Nit ki su fekkee mën na, na def balaa mën a dee ñëw. Jëf yu baax yooyu ngeen di jëf nag, sallallahu alayhi wa sallam nee na dafa bëgg ngeen gaaw ci balaa gaar gaaru àdduna ñëw di leen gaar ba doo leen ko mënati. Waaye tamit nit ki tamit bu mu jaay mukk ngorom, bu mu jaay mukk diineem jënd ko àdduna. Mbokk yi, Yàlla def jàmm, def jàmm ci biir réew. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.